Internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf, ñu amati mbégte, contentement baax a baax. Babacar, ñu ngi amati mbégte baax tey ñëw seet si beneen xale di ndaanaan ci làmb, Bou Siteu, di borom baax. Man suma waay la, toujours la gars yi ñoo yàgg, loolu lu yàgg dëgg la, wax dëgg Yàlla moom suma waay la, suma xarit la. Ma su ma ko solaa sax ndeysaan du ma bañal dara, billaay wallaay. Waaw, di ko ñaanal jàmm rek ci moom. Te Père Tapha Gueye, ñun jeunesse bi la ñuy topp te Bou Siteu la ñuy topp. Bou jeunesse bi lay topp. Dañ lay door nga daanu de. Non, fee ñu wàccee mafia jeunesse bi bu.
Non, mafia bi dañuy génn, combat bi moom combat jeunesse bi la, xam nga.
Dëgg la.
Waaw, combat àdduna la quoi. Comme lu ma doon wax rek. Waaw, comme lu may wax naan Bou Siteu du ma mbëru koñ.
Dëgg la.
Waaw, sama niveau moo dépassé comme mbëru koñ quoi.
Dëgg la.
Léegi Bou Siteu àdduna la, xam nga, jeunesse bi. Waaw, te gëm naa ne moom stade moom jeunesse bi moom.
Dëgg la.
Waaw, gëm naa ne daal grand combat bi duñ ma ëpp mobilisation.
Yow.
Waaw, loolu moom lu leer la.
Ku xam Bou Siteu xam ko ci mbooloo ah.
Waaw, xam nga ci mbooloo, mais nag xam nga maanaam affaire yi lii lañ doon ñaan chaque at rek affaire yi di gën a yokk.
Dëgg la.
Xam nga jàppale bi changé, xam nga. Waaw, ñu la doon jàppale commencement, képp ku nekk mbër bu nekk ci làmb rek.
Dëgg la.
Ñaan nga Yàlla yokkute.
Waaw.
Niveau bi changé.
Dëgg la.
Waaw, te Bou Siteu moom nekkul koo xam ne rek, xam nga, ñaan Yàlla nekk ci làmb, xam nga.
Dëgg la.
Waaw, di gën a suux man yow affaire nay gën a kawe daal.
Dëgg la, dëgg la.
Yee ndeysaan.
Dëgg la. Wane nga loolu ci làmb nga jamono ji nga nekk doomu aadama boo xamante tey àdduna bi ñëpp dañ lay bégee.
Ndeysaan.
Ay doomu aadama yi bare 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 tey buñ déggee Bou Siteu seen xol day sedd.
Dëgg la, ndeysaan.
Yàlla def loolu noonu. Mais ñu gis boobu ba léegi ña nga àndaloon démb ngay àndal tey.
Dëgg la.
Mosoo am changement, mosoo am coppeeku.
Dëgg la.
Ba léegi fañ la doon fekk ngay fréquenté, ba léegi gars yi ngay àndal.
Ndeysaan.
Te amaana comme li nga wax léegi léegi, parce que ñu ne Yàlla suñu borom day teral doomu aadama.
Wallaay ndeysaan.
Jagle na la tey loo xamante ne tey bu la neexoon tey nga ay Almadies laay dem dëkki.
Wallaay dëgg.
Booy kii laay fréquenté wala lii laay def, mais defoo loolu ba léegi ak gars yi yéenay ànd. Lan la Bou Siteu?
Waaw, lenn la rek, muy nekk Baye Fall rek ak nekk nit koo xam ne xam nga man succès dawul sama yaram.
Dëgg la.
Waaw, damay dégg sax am ñu naan Bou Siteu succès bi est-ce que attan na ko.
Dëgg la.
Waaw, di wax ne man daal gëwuma succès daal.
Dëgg la.
Man damay gëm ne maanaam waaw nuñ nekkee woon élément Serigne Touba ba tey élément ay élément borom daaru lañ.
Dëgg la.
Waaw, ay élément Serigne Touba lañ te xam nga ñun nii la ñuy doxee quoi. Waaw, man chaque jour damay laaj gars yi lan mooy succès quoi.
Waaw.
Waaw, yëguñu succès te ñaan nañ Yàlla xam nga niveau maanaam lamb moo nekk yoo xam ne xam nga rek mbiru affaire seytaane la.
Dëgg la.
Waaw, lamb ku ko xam-xam ni nekk affaire coow la.
Affaire coow la.
Waaw, affaire coow la, affaire xam nga ku nekk tegu si niveau bu baax.
Dëgg la.
Waaw, te man Bou Siteu moom waaw macha Allah daal damay ñaan Yàlla da mu gën a yokk.
Dëgg la.
Ba déwén at yi di ñëwaat xam nga ñuy am neneen nu ñuy toogee comme nii. Waaw, gën a niveau bi gën a changé daal.
Gën a changé.
Waaw, Bou Siteu daal jeunesse bee ko sonal te xam nga. Waaw, lu lépp lu ma am rek doomu aadama yi ñoo ko moom.
Dëgg la.
Waaw, man lépp lu nekk si man rek waaw maanaam nit ñi ñoo ko fi bàyyi si man.
Dëgg la.
Barke Alxuraan.
Dëgg la. Daan gis ay jamono Bou Siteu ndaanaanu bëre kan da ngaa mën a bëre. Bëri nga façon jël bu ne ci làmb, daan nga mbër mu ne ci làmb.
Wallaay.
Mais ñu dem ba ci biir gis bu xam nga bu ñëwee ci léegi làmb day obligé topp xeex wala topp ba sa combat bari ñu gis ne xeex mooy xam sa combat sooxee lan la.
Waaw, xam nga rek Bou Siteu moom ñëpp xam nañ ne attaquant la.
Waay.
Man mbër musul dox sama kaw. 12 combats yu ma bëre yëpp.
Waaw.
Musuma bëre sama morom nga attaqué Bou Siteu wala nga dox Bou Siteu wala nga génnee Bou Siteu saako yi.
Dëgg la.
Loolu moom ñëpp xam nañ ne Bou Siteu kenn musu ko musul arrière ñu jox ko avertissement.
Dëgg la.
Waaw, maanaam gëm-gëm bi nekk si ñun ak ñeme bi nekk si ñun. Ak li nga xam te ne nii waaw mën-mën la mu nekk si man. Chaque jour rek laay indi si làmb muy xeex.
Dëgg la.
Waaw, man damay xeex te xam nga damay attaqué.
Dëgg la.
Nit noo toll damay dox sa kaw dóor la gauche droite.
Dëgg la.
Waaw, moo loolu lamb la daal te xam nga.
Dëgg la.
Bëre ak xeex xam nga.
Waaw.
Waaw, yëfu jàmbaar la daal, yaa xam gën a xam.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Jàmbaar ji ñu gis si Bou Siteu fidwa ba léegi mu ngi ci Bou Siteu ba léegi wala dara changé?
Waaw, te tey la gën a yokku sax, tey la gën a yokku, tey la niveau bi gën a changé.
Doon jàmbaar Waaw.
Waaw, instant yi xel bi dal na xam nga. Waaw, namatuma dara daal, namatuma dara te xam nga.
Yàlla.
Waaw, sant Yàlla daal te dañuy ñaan Yàlla daal mu gën a yokk. Waaw, at yi di ñëw xam nga ñu gën a nekkaat ci ay loxo yu wóor, nekkaat ci ay loxo yu salt, waaw, yu saf, Yoo xam te ne xam nga waaw ay loxo yu tàng jër nag.
Yu saf. Mais léegi loxo yi nga nekk dafa mel loxo yi baax na moom.
Non, temps yi moom maa ngi si ay loxo yu baax sax. Waaw, diaspora bi yow gis nga ni ma mel ak diaspora bi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, diaspora bi ndeysaan, waaw, ay nit ñu baax ñoo fa nekk.
Dëgg la.
Waaw, ñoo xam te ne maanaam du xaalis.
Dëgg la.
Waaw, man Bou Siteu yenn saa yi sax mun naay foo sama émission di wax waxu xaalis, ku ko dégg yaakaar ne kii.
Waaw, surtout.
Mais Yàlla xam na ni man damay nekk ak nit 3 ans laa la wax mooy loolu nit te nit du mës a xam sama soxla. Yaa xam nga nekk si diaspora bi foo mënti nekk. Waaw, Bou Siteu nekk na nit koo xam ne man daal damaa toog jàpp sama ñaamu nekk sama ruq.
Dëgg la.
Waaw, te tey yow gis nga Bou Siteu ni ko nit ñi bëggee.
Waaw.
Waaw, mooy loolu chaque jour rek dañuy ñëw wàccee suñu bopp xam nga.
Dëgg la.
Bëggante gaay yi. Waaw, noonu la demee quoi.
Dëgg la. Bou Siteu, sa diggante ak doomu aadama yi wala sa diggante ak jeunesse bi, parce que saa boo waxee da ngay wax ci jeunesse bi, da nga bëgg jeunesse bi.
Tey lan la Bou Siteu sa diggante ak jeunesse bi?
Waaw, sama diggante ma ak jeunesse bi moom, waaw, su may wax rek dama naan man ba may soog a dugg si làmb la. Ku weddi na nga xool Bou Siteu ba muy soog a dugg ci làmb ak ay première interview. Yow jël nga ma sax ñu dem salle.
Yàgg nañu.
Waaw, matinaalu kii.
Matinaalu mbër yi.
Matinaalu mbër, xam nga. Te yow gis nga temps yi nu mu demee woon. Temps yi niveau bi leer na, temps yi niveau bi mel woon nii.
Waaw, melutoon nii.
Waaw, yow xam nga temps yooyu ndeysaan. Waaw, lépp lu ñu am rek, xam nga. Gars yi Baye Fall yi, xam nga.
Dëgg la.
Waaw, gars yi seen 10 dërëm, seen 100, seen 100 francs. Waaw, liñ commencé si Bou Siteu ba tey Bou Siteu toll niveau bu mu toll, xam nga, mënal boppam lépp. Waaw, am jàppale nag li ñuy wër ci làmb. Waaw, Bou Siteu daal nekk nit koo xam te lépp lu mu def rek. Waaw, Bou Siteu képp ku koy jàppale rek xamal ni, xam nga, yàqu sa xaalis si Bou Siteu. Waaw, te Bou Siteu yow xam nga ne yow képp ku ko defal lu baax da koy wax.
Dëgg la, waaw.
Waaw, di nuyu gaa yëpp daal, képp kuy doole Bou Siteu ak, xam nga, Baye Fall yi. Waaw, ñi nga xam te ne daal lépp lu ma mel di mel ñoom la. Yenn saa damay xool ay archive nii di xool ndeysaan ba may soog a décoller si làmb. Di gis ay archive, di gis jàmbaar yi ñuy
Am na yeneen gars yi mbaa bàyyiwuñu?
Non, gars yi bàyyi nañ, bàyyi nañ, xam nga rek, maanaam xam nga rek. Waaw, di ñaanal sama yenn boy yi nga xam te ne, xam nga, ñu ngi si prison bi, xam nga, di leen ñaanal Yàlla def. Man damay rus sax di toog di tudd nit si émission. Waaw, yenn saa damay gis sax nit toog di tudd nit ku nekk si prison. Damay ñaan Yàlla daal ni kii buy defar émission, Yàlla bu mu tuddati diw mi nekk si prison.
Waaw, Yàlla génn.
Te parce que ñaanal ko Yàlla mu génn rek.
Dëgg la, mooy.
Waaw, man su ma doon toog di lim ñu nekk si prison bi, du ma fi jógee, émission bi du jeex.
Dëgg la, man.
Mais damay rus di tudd jëmm ji nga xam te ne mu ngi prison. Nga koy tudd keneen ki xamul ni woon ne am na nattu, dégg ni yow yaa ngi tudd turu nit, kon kooku mu ngi si prison bi.
Dëgg la.
Ñu leen dëkkal fu ñaaw. Man looloo tax ñi nekk si prison bi du ma mës a tudd seen tur.
Dëgg la.
Te bëri naa fa suma ay nit. Waaw, di leen ñaanal daal kaso bu gaaw jeex rek laa leen ñaanal ko. Waaw, buñ génnee, xam nga. Waaw, li leen yóbbu woon foofu ñu koy invité. Xam nga, xam ni maanaam dañoo war a am njaboot te dañoo war a fonder famille, xam nga. Waaw, fii maanaam wallaahi Abou Sefa du ma la nëbb de. Gis nga nit bu liggéeyul sax, wallaahi sa wërsëg heure boo ko waree lekk di nga ko lekk. Moo xam yaa ngi liggéey, moo xam liggéeyoo.
Dëgg la de.
Sa wërsëg maanaam Yàlla. Wërsëg fu ne la koy jaarale si doomu aadama.
Dëgg la.
Waaw, di wax ne daal gars yi ku ci génn, xam nga, waaw, li leen fa yóbbu woon ñu invité woon loolu, xam nga, di waaw mooy loolu ñu nekk si jàmm daal, xam nga, bañ a soxla alalu nit. Waaw, bañ a soxla alalu nit te xam ne ñun ay doomu gor lañ, xam nga. Waaw, te prison du suñu place. Waaw, prison du suñu place, mais Yàlla ji day bind destin si ni natt.
Dëgg la.
Waaw, ala kulli àll di nga si jaar. Di ñaanal képp ku nekk si prison bi rek Yàlla defal la nga génn fa quoi.
Amiin waay. Bu yaa ngi wax lu am solo ci côté prison yi, parce que boo xoolee suñu boor bi, ñun ak Géejawaay, Diamaguène, Grand Yoff, ñun banlieue bi ñoo ëpp ci jeel bi. La parce que ñun ñoo gën a sonn ci town bi. Ñun ñooy xëy am problème mu lekk, am problème mu naan, am problème mu faju. Suñu yaay yi di dang dangi caaro yi fu ne di dem, parce que boo xoolee après gor su ne gor nga.
Gor su ne gor nga, wallaahi looloo tax rek.
Waaw, bët bu ko
maanaam di nga gis yenn saa nit def loo xam te ni dem prison ndeysaan. Moom am na nattu de, mais nattu bi dawul yaramam sax, maanaam li mu bàyyi si ginnaawam ak njaboot gi.
Njaboot gi.
Mooy waral sax ñenn ñi, xam nga, di dugg si naka su dul noonu daal. Waaw, di ñaan di wax ne gis nga jeunesse bi. Waaw, yow li ngay wax ni dafa am.
Dëgg la.
Man chaque jour ñaata nit a may woo di ma wax seen soxla.
Billaay wallaay.
Wallaahi ñaata doomu aadama chaque jour. Mooy loolu, man damay dem ba toog ne waaw kon lii nii mu ngi am am na Sénégal.
Billaay wallaay.
Barki Yàlla ñoo xam te ne maanaam dañuy xëy suba ba ngoon duñu yor sax 100.
Billaay.
Barki Serigne Touba Mbaa comme sànq li nga wax la, gor bu nekk gor nga.
Waaw.
Am na ñoo xam ne maanaam mënuñu tàllal seen loxo di ñaan.
Dëgg la.
Waaw, di wax ne daal état bi daal nañ gën a gëstu jeunesse bi. Waaw, état bi nag nañ gën a gëstu jeunesse bi, xam nga. Jàppale waat jeunesse bi bu baax ba dañ xam ne jeunesse bi ñu ngi dund lu métti.
Dëgg la.
Sànq yaa ngi wax si côté prison bi, banlieue bi ñoo ëpp prison.
Ñoo fa ëpp.
Grand Yoff, Guédiawaye, Pikine, Grand Médine, Grand Dakar. Xam nga maanaam ñooñu rek ñoo nekk si prison bi. Nga dem si prison yi nekk si kaso bi ay Koutal. Waaw, ay suufi xutaan. Gis nga tey jii boo yëpp a ngi convent.
Dëgg, waaw.
Tey jii nii prison bi métti métti boo xamante ni, xam nga. Waaw, état bi daal len rek laa ñaan état bi muy 4 avril bii nii di ñëw.
Ñu gracier.
4 avril bii nii di ñëw, maanaam nañ bàyyi lu bari daal, nañ bàyyi.
Man am na ñaari boo yoo xamante ne bëgg naa seen ñu wax seen mbir. Parce que peine bi ñu leen tëj dafa metti, Moussa mu ndaw, Iso, waruñu leen dóor peine yooyu.
Moussa Ndaw, Iso, ñooñu ñëpp suma ay rakk lañ.
Peine boobu dafa
Ñooñu ñëpp maa ngi ñoom ñoo doon ànd, mooy comme lu ma la wax rek ndeysaan, du ma bëgg sax di tudd seen i tur. Ñoom ñëpp, xam nga, tey jii nii ñu ngi, ñii ñu ngi tëdd ay 15 ans depuis 16 ans, ñii 16 ans, ñii 5 ans. Te yow boo xoolee seen fee sax.
Waaw.
Te jamuñu nit, rayuñu nit.
Reyuñu nit, bu leen dóor.
Xam nga rek.
Prison.
Waaw, mooy comme li am si dëkk bi rek, kumba am ndey ak kumba amul ndey dafa am si dëkk bi. Maanaam gars yi waa town lañ gën a jox bopp que booy banlieue bi. Te yooyu dafa war a dee quoi. Da ngay am problème sax dem police. Boo nee Guédiawaye laa dëkk wala nga ne Pikine wala nga ne Grand Yoff rek, duñ la may sax nga eggale. Te parce que ñoom dañuy jàpp ne kii milieu bu ñaaw la dëkk. Bu ñaawal milieu yi. Fii Dakar banlieue beeg Dakar yeeg fépp benn la.
Dëgg la.
Waaw, mais bul jël Almadi Xam nga, di moo loolu, di jël almadi di ko teg ci kaw banlieue bi, wala ngay jël ay momel, xam ni waa, xam nga yooyu système boobu tant que génnul ci réew mi rek, chaque jour rek prison bi day fees.
Day fees.
Waaw, xam nga rek problème bu nekk mun nañ ko lijjantee police mu jeex, mais da ngay gis problème bu ñàkk fayda boo xam te nii pour ñu lijjanti ko bu dara ñoom ñaar ñu génn dem, mais da ngay gis sax ñu defeere si nit. Ndax lan? Defeere xale bi, ndax lan? Fenn 20 000 francs yi ñu ci am déferrement. Yooyu noonu yëpp dafa jar gëstu, ñu xoolaat réew mi nu muy doxee.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Sa diggante ak Tafa Gueye, Tafa Gueye ñëw jël Laurent bëre ak moom daan ko, mu ñëw ak yeneen façon ci bëre. Tey Bou Siteu nga jël Tafa Gueye, lan ngay sori Tafa Gueye ak ci côté xam-xamu bëre ak ci âge bi mu yor ci làmb ba léegi mu ngi tenir ak gars yi, lan la?
Waaw, âge bi rek muy maanaam gis naa âge bi, xam nga, xam naa ni man Tafa Gueye 2 su may indiwaat combat damay jàpp ni comme Malick Ndiaye 37 fu rek moo ñëwaat. Wallaahi noonu laa ko jàppee de. Te Malick Ndiaye 37 fu moo ko gën a dundu làmb. Te yow gis nga Malick Ndiaye 37 fu. Combat bi maanaam sama diggante Malick Ndiaye 37 fu moo ñëwaat. Man ay Tafa Gueye ñooñu nekkul kuy guddeel Bou Siteu si làmb. Wallaahi billaahi, wax ji moo bëri nii rek. Wax ji moo bëri ak Bou Siteu kafoore bu mu nekk si internet bi, affaire comédie yi. Moo tax sax ñu bëri sax dañuy fàtte Bou Siteu qualité bëri yi nekk ci moom.
Waaw, surtout.
Waaw, surtout. Moo tax combat bi nag ñëpp xam nañ ne bis bu mag la. Eumeu Sène Sa Thiès, xam nga ni loolu noonu.
Waaw.
Loolu événement boo xam te ne lii yow say nawle yëpp ñëw stade.
Waaw.
Stade bi fees dell, waaw. Jàmbaar yi génn, jeunesse bi génn.
Dëgg la.
Jeunesse bi toog di am lu ñuy xaar ci Bou Siteu ci combat bi. Kon combat bi yow xam nga ni combat bi du combat bu may nekkul combat bu may ñàkkal fayda sax.
Dëgg.
Waaw, combat bi daal combat jeunesse bi la. Na jeunesse bi ñëpp préparé ñëw stade. Waaw, ñu def mobilisation bu am doole.
Dëgg la.
Waaw, Bou Siteu rek la ñuy laa bëgg di dégg si stade bi nag, Bou Siteu kese.
Mais dañoo gis Tafa Gueye day ñëw woo booy ci xeex, nax leen, jàpp leen, daan leen. Du comme Tafa Gueye du xeex te dafa gaaw. Ah, Bou Siteu, Tafa Gueye mbër mu gaaw, cirib cirab lay def.
Non, mbër bu gaaw la, moo tax nag maanaam ñaari mbër yu gaaw ñoo daje. Ñaari mbër yu gaaw ñoo daje te Bou Siteu ku ko xam-xam ni waaw rapidité xeex bi nekk ci man. Man fan yii rek laa jógee king boxing, bëre na, xeex naa fi xeexu king boxing.
Def nga lim deful de.
Ñëpp gis li ma xeex foofu. Sport boo xam te ni maîtriser wu ma ko sax. Mais tey dama fa ñëw xeex fa xeex bu jaar yoon. Xam nga te xeex boobu noonu amul ay uppercut.
Dëgg la de.
Amul uppercut, amul yenn dóor fee nii, te xool nu ma maîtriser xeex bi.
Dëgg la.
Xeex ko ba mu jeex te xam nga ma mel ni maanaam ku yàgg pratiquer MMA.
Dëgg la.
Te MMA moo gën a métti lamb fuuf. Waaw, MMA moo gën a métti lamb te xam nga. Waaw, daje naag daal mbër boo xam te ne mbër bu gaaw la, te man damaa gaaw.
Dëgg la.
Waaw, mbër ñëpp xam nañu si tànk yi la jëm.
Dëgg la.
Te man sama tànk gis nga kenn du laal sama tànk.
Sa tànk yow keroog.
Tànk moom boo ko laalee rek dóor naa la tànk.
Kon bu sa war nañu mën a jox Malick Niang MMA.
Waaw, gis nga ah.
Malick Niang MMA.
Non, xam nga rek maanaam sama niveau instant yi moo dépassé ay Malick Niang.
Ah, MMA yaa ngi Malick Niang.
Non, sama niveau dépassé na maanaam Malick Niang mbër bu xiif. Gis nga lamb ji doo xool mbër bu xiif bu soxor. Xam nga toog 10 ans mbër yëpp kenn jëlu ko.
Bëriwul.
Xam nga boo ko jëlee da lay rey, maanaam mer yi mu mere woon aj yiñ ko aj mu am la kooku lekk rek la dul def. Waaw, moo tax na sama niveau nag instant yi dépassé na Malick Niang. Maa ngi ci mbëru démb yi guddi yi.
Waaw, mbëru démb.
Waaw, maa ngi ci mbëru.
Man daa bëgg jox la Malick Niang, Bou Siteu ngeen bëri MMA États-Unis, ñu tëj barrière teg kaaf bi.
Nday wala ay man ko see man ko en ceinture boobu kenn du fa gis lu mel ni Bou Siteu. Mun naa lekk sa avance nag di waaj waajlu. Ñëw ba sa bis ba xam nga daw jël benn appartement boo xam ne 10 jours du ma génn sa appartement.
Gars yi di wër Bou Siteu États-Unis.
Waaw, gis nga.
Dëgg la de bu.
Bilaay walaay ndeysaan.
Dëgg la, ñu gis jamono ji sa taxawaay ci làmbu. Gaa jamono ñu mais ñu gisee Géejawaay ci làmbu, jamono Géejawaay ci làmbu xale yëpp am combat. Ñëpp jëm ay xare, ñu gisee Géejawaay.
Waaw, di ma ko gisee rek muy maanaam instant yi ay combat yu métti lañ am. Ndax boo gisee Mbaye Diop Safara.
Waaw.
Gis nga mook Ñang Baalo. Ñëpp xam ne combat boobu combat bu doy waar la. Waaw, combat Cambérène Guédiawaye su may wax ndeysaan. Xam nga mu nekk combat bu métti. Bou Siteu ñëw Tafa Gueye 2. Xam nga ñu ñëwaat Pambaay am combat.
Waaw.
Waaw, ñoom moom ak Dame Sène ñu war a bëre. Xam nga école bi am yeneen mbër yu fi am combat, am na boo yoo xam ne am nañ combat, ñu ñëpp ñuy préparé.
Dëgg la.
Waaw, mooy loolu te ñu ngi si ant école bi teel nañ commencé nag.
Waaw.
Am na ñoo xam ne dañ may woo ne ma bu yow teel ngaa préparé combat la. Man leen Non, foog ma teel a préparé.
teel a pare nag.
Waaw, gis nga chaque jour maa ngi si école bi. Waaw, laqatu nekk sama ruq. Chaque fajar maa ngi yeewu di dem Tivaouane Peulh. Sama gaal man damay yeewu rek dugg Dugg, xam nga, liggéey foofu si diini lu métti.
Waaw, dugg ci.
Su ma xëyee dem salle, ñëw fii. Waaw,
chaque combat bi bëgg nga sa combat bi.
Non, combat bi dama koo bëgg. Maanaam combat bi journée bu mag la. Te jeunesse bi dañuy génn.
Dëgg la.
Te bëgguma simeeku ñi ñi naan accam. Kon loolu dama koy calculer teel kaa liggéey fii.
Dëgg la.
Combat bi gëm naa ne dinaa su ma simeekoo ñëpp dinañ xam ne Bou Siteu mii kat. Waaw, am na si lu mu nekk.
Dëgg la.
Waaw, am naa si lu ma nekk, làqu nekk suma rog affaire daal du ay wax.
Mais keroog noo gisee sa grand Sa Thiès ak Eumeu Sène keroog ci communication bi, ñu bari ne saa dafa mer.
Kan si dafa mer?
Sa Thiès, ñooy Sa Thiès dafa mer ci côté combat bi, comme ni ko laaj yi ko journaliste yi doon laaj.
Waaw.
Parce que dañ ko laaj ay question, ay combat bi Eumeu Sène dugg na sa biir kër, daan sa mag ñaari yoon, doo bëri waale loolu Sa Thiès ne pression bu ko kenn teg ci boppam, pression boobu.
Waaw, non, loolu moom bu ñu ko posé, loolu day tax maanaam mu gën a fipp si làmb ji. Waaw, maanaam loolu journaliste bi ko posé loolu, moom loolu nag war na ko tax mu gën a dugg ci làmb ji, xam ne ki muy bëral champion la.
Dëgg la.
Ku bëreeg Modou Lo ñaari yoon, bëreeg Balla Gaye, daan Balla Gaye 2 ñaari yoon. Tey ji yow nga nekk rax Balla Gaye ñëw di bëreeg kooku, kon lépp lu ñu la conseillé rek, pour man waroo mer. Da nga war a maanaam loolu da nga si war a tirer leçon. Tirer si leçon boo xam te ni tey kii lii ma wax tey jii nii su ma demee, waaw, di su ma doon teg sama bopp ñaar wala ñett, dinaa si yokkaat beneen.
Dëgg la.
Ndax wax ji, ndax ñëw daan Balla daw ñëw daan Eumeu Sène.
Dëgg la.
Te tey daan Eumeu Sène tey jii am na fu muy yóbbuwaat làmb si biir Géejawaay.
Ci biir Géejawaay.
Waaw, dina am tamit fu mu yóbbuwaat Géejawaay bu baax a baax.
Dafa mel ne dañuy raayante affaire de grand frère petit frère moo fay daw de.
Waaw, non, Eumeu Sène moom ku ko xam xam ne nii la mën a nii la yàgg signature.
Dëgg la.
Boo xoolee moo combat bi passé moog Tapha Tine, gis nga nu mu benn benn lay kii bi si cadre communication.
Waaw.
Mais tey bañ demee ba si géew gi, Eumeu Sène mooy loolu.
Waaw. Dëgg la de.
Maanaam mbër la boo xam te ni tey boo leen demee ba ci géew ba arbitre ne pip da lay warkat la.
Waaw.
Maanaam warkat la si biir làmb.
Ci biir làmb.
Mun na taxaw nii mu indi la beneen kem kii si signature. Mais buñ demee ba tëj barrière yi, day nekk beneen nit. Te day xeex, day bëre. Su ku xool combat moog Tapha Tine bi rek xam ne Eumeu Sène, waaw, képp kuy bëre moom war nga xam ne am nga combat bu mag a mag a mag.
Dëgg la.
Yeah.
Ñu gis bu ci yeneen ci beneen leven. Leven bi mooy comme li nga ama toujours yaa ngi wax lu am solo, gars yi bari xam bàyyi ñu si xel. Sama niveau dafa yéeg.
Dafa yéeg.
Waaw, niveau bu yéeg nag du question que ci wax kese la. Gis naa tout le temps da ngay am nga ay principe, am nga ay bëgg-bëgg. Fan gis naa si ay publicité ak yeneen ak yeneen. Loolu yëpp mooy yéegal niveau la. Parce que du ñëw rek damay bëri rek, làmb rek laay def. Mbër bu bëree mbër nga, boo bëriwul nekkatoo mbër. Mën nga nekk si leneen, say yëf, say yeneen yeneen bopp. Publicité yi lan la? Ñëwal ma ci yooyu.
Waaw, publicité yi moom mu nekk loo xam te ni yow gis nga Bou Siteu bu defee émission, lépp lu mu wax jeunesse bi am luñ si jariñu.
Waaw.
Maanaam jeunesse bi ak nu ñuy toppaatee samay wax di koy challenge.
Waaw, dëgg la.
Ku ci nekk di tirer leçon si may wax, man dama yàgg a jàllale ay kii ay di sensibiliser jeunesse bi.
Dëgg la.
Ak gars yi dem ba gis ni yow xoolal fii ñi ngi fiy jël publicité ñëpp.
Dëgg la.
Gars yi dañ leen di suivre.
Waaw.
Xam nga ñuy joxe ay message.
Dëgg la.
Nekk tamit koo xam te ne bu waxee jeunesse bi ñëpp koy déglu.
Dëgg la.
Looloo tax yenn marques yi ñëw di liggéey ma ku ci mel ne Dakar Dem Dikk.
Waaw.
Waaw, tey Dakar Dem Dikk tey gis nga biis yu ñu wàccee.
Waaw.
Biis ñu wàccee fa ay biis yoo xam te ne ay biisu niveau.
Waaw, biisu niveau.
Waaw, tey jii ni ñu ne Bou Siteu tey yow lañ sentir.
Waaw.
Ndax ñoom gis nañ ni ma mel ak jeunesse bi.
Dëgg la.
Te ñoom man c'est lépp lu ma wax rek. Maanaam xam nañ ni Bou Siteu tamit naxantewul ak jeunesse bi.
Dëgg la.
Lépp lu ma wax rek jeunesse bi dañ fiy war dañ siy mën a tirer leçon.
Dëgg la.
Tey ñu jël biisu Dakar Dem Dikk yi jox ma publicité bi. Ne ma yow lañ bëgg ngay def sensibiliser si biis yi.
Waaw.
Pour jeunesse bi xam nga di bañ a toj biis yi.
Waaw.
Te dëgg la, biis yi ñun suñu papa ñoo si yéeg te suñu yaay ñoo si yéeg, war ñu di laal biis yi. Tey ñu jël publicité bu mel noonu teg ko sama loxo. Xam nga may jàllale biis yi, gis nga biis yi tey.
Waaw.
Tey affaire boobu ngay gis ci kanamu biis bi ak boo duggee ci biis bi écran bi ngay gis.
Waaw.
Xam nga ak ci ginnaaw biis bi am na benn tableau bu fa nekk.
Waaw.
Tey jii képp ku bëgg a publicité comme ku si mel ne suma papa As Ndaw Ndukumaan.
Waaw.
Bu bëggeen publicité kii ni original bi. Tableau bi lay joxe rek, gars yi tafal ko si ginnaaw biis bi ak ci kanam, bu ko neexee muy daw ci écran bi. Waaw, yooyu noonu yëpp nekk ay sensibiliser yoo xam te nii biis yi nekkaale ay biisu niveau. Xam nga ay biisu Dakar Dem Dikk yoo xam te nii bu la neexee da ngay ut abonnement.
Dëgg la.
Waaw, da ngay dem bureau Dakar Dem Dikk ñu defal abonnement boo xam un mois wala un an. Biis yi fu la neex ngay dugg dem si yoral sa carte abonnement.
Waaw.
Tey jii Bou Siteu ñu jël publicité bi jox.
D'accord.
Ku si mel ne As Ndaw Ndukumaan tey mu woo ma, ma signé original.
Oh.
Di ko publicité kii original bi.
Na yéegaat de.
Waaw, xam nga te yow xam nga ne canette original da nga koy naan di sàqami.
Sàqami.
Te xam nga rek te yow yàgg nga naan ay boisson di naan te muusoo doo si daj ay sàqami, ay raisin, ay pomme, xam nga. Waaw, loolu noonu yëpp moo tax mu nekk.
Dëgg la.
Waaw, original boo xam te ne gaa canette bi tey mu ngi te gis nga léegi canette bi yow dëkk bi ñëpp a ngi koy kii.
Moom lay ndogo.
Te koor gi rek maa ngi ciy waajal lu garaaw a garaaw.
Moom la ñuy ndogoo, ah.
Moom la ñuy ndogoo.
Original.
Original da nga koy naan di sàq mi.
Sama paas as ndaw ndukumaan di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak Adja Tall, ñoom ñu nekk si bureau bi. Xam nga, di dooleel sunu papa. Waaw, kanet boo xam te ne xam nga arabu saudi lay jógee. Mu nekk ay kanetu niveau, ay kanet yoo xamante ne ni ça fait diamétralement opposé ak original. Original ca kaw ca kanam, original rek lay topp. Barke Sëriñ.
La ngay tàggatoo àdduna?
Waaw, lu may tàggatoo rek di wax ni combat bi, xam nga, gis nga tey école bi nu mu mel.
Waaw.
Tey gars yi yëg nañ ni Bou Siteu commencé naa ñëw entraînement. Jeunesse bi ñëpp démb laa dugal stade, xam nga, nit ñi xam ne Bou Siteu commencé na ñëw si école bi. Jeunesse bi génn. Tey booy yi rek, combat bi rek combat gars yi la, combat jeunesse bi la. Xam nga, tey ñëpp xam ne Bou Siteu combat bi muy bëre, bu ma ko daanoo instant yi dugg naa ay 15 millions.
Dëgg la de.
Mais xoolal li ma la wax rek.
Dëgg la.
Mais Tafa Gueye 2 ñëpp xam nañ ni bëre na ak Ama Baldé.
Na ku ne.
Daan na fi kan? Daan fi ay ndaanaan, bëre daan fëgg la. Daan armée, daan fëgg la. Mais tey xoolal tey niveau Bou Siteu tey fu ma demee bay bëre ku bëre Ama Baldé.
Dëgg la.
Kon tey sama niveau dépassé na yenn niveau yi. Waaw, mu nekk combat boo xam bu ma ko daanee sama xaalis day yéeg. Man damaa bokk ci làmb.
Dëgg la.
Man du ma la nëbb, man dama bokk ci làmb de, Abou Sefa, barki Yàlla. Mais xam nga rek ñu bëri sax dañ naa ma yow bu xanaa xam yow da ngay fooyee làmb, gëmoo làmb. Yow làmb moo la bëgg mais bëggoo làmb.
Xam naa la.
Barki Sëñ Ndo, te yow xam nga qualité yi nekk ci man. Waaw, moo tax combat bi moom jeunesse bi ñu ngi koy wàcc, diaspora bi tamit ñu ngi koy wàcc, àdduna ngi koy wàcc, écurie Mor Fadam.
Gaa dañu jox oto.
Ah.
Dañu jox oto.
Waaw, gis nga yow, xam nga rek yow xam nga ni Bou Siteu sax léegi mënatul yéeg si moto. Waaw, mooy loolu moo tax gars yi fan yi rek nee naa leen képp ku yor Ford pour bëgg ma kaa may nga téye sa Ford. Sama niveau dépassé na Ford. Waaw, instant yi oto niveau.
Oto niveau kay.
Waaw, mooy loolu, noonu la demee ran si xam nga.
Wala Bugatti.
Waaw, dafa baax ñu yéeg ci di dox si affaire yi xam nga. Waaw, di jàpp si affaire yi bu baax a baax a baax. Ku ci mel ne tamit As Ñaa. Waaw, As Ñaa maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. As Ñaa nekk koo xam te ne xam nga PDG As Ñaa borom Dabaax Cargo. Waaw, As Ñaa di nekk di dem ba Suisse di jënd ay bagages yoo xam te ne xam nga Siin day dem ba Siin di jënd ay bagages xam nga, di ñëw xam nga di ubbi ay place di woo ñi nga xam te si jeunesse bi lañ bokk, naa leen kaa leen ngeen liggéeyal ma. As Ñaa yor entreprise boo xam te ne Dabaax Cargo. Waaw, As Ñaa suma papa suma lépp. Waaw, di nuyu Pape Seck. Pape Seck di ko nuyu, di nuyu Habib, ñoo xam te ne maanaam dañuy jàppale Bou Siteu xam nga ba pare ma am pare tamit di am di liggéey Yàlla si Dabaax Cargo. Dabaax Cargo ay dàll niveau la ñuy jaay, gis nga dàll yi ma solo signature ba. Waaw, ñoom ñoo ma ko jox. Di nuyu waa diaspora bi ñëpp, Ahmed borom noo Carolina maa ngi koy nuyu bu baax, suma papa suma lépp. Waaw, di nuyu ku si mel ni Ousseynou. Waaw, Ousseynou doomu nday moo gét Ousseynou sa xarit Ousseynou ndeysaan fan yii rek instant mu ngi Sénégal nii.
Ah, mu ngi Sénégal.
Waaw, Ousseynou maa ngi koy nuyu bu baax, doomu nday moo gét borom Amérique noonu dinañ ko seeti. Ousseynou di la ñaanal Yàlla dafa la di nuyu jabaram bu baax. Waaw, di ko nuyu jabaram. Waaw, nekk ku baax Ousseynou xam nga borom Las Vegas. Waaw, moom mu ngi Sénégal nii instant yi fan yii rek moo loolu ñu ngi waxtaan bu baax a baax. Pare na pour jàpp ci combat bi. Diaspora bi ku si mel ne Pape Morlo, suma xarit suma lépp, koo xam ne démb la woon école bi fii. Démb la ma woo ne ma Bou Siteu combat maa la sas benn bolok. Waaw, ku si mel ne Go Faye borom parcelle.
Go Faye.
Go Faye nekk ndeysaan nekk nit ku baax. Waaw, Go Faye tamit combat mu ngi koy préparé xam nga. Waaw, mu nekk combat boo xam ne autorité yi ñu ngi koy préparé xam nga. Waaw, diaspora bi ñëpp daal gars yi ñu ngi waaj combat bu baax a baax a baax. Waaw, Go Faye borom parcelle di woo Sidi Bara. Sidi Bara bu Go Faye, ñoom ñëpp maa ngi sant bu baax. Pour ñu pare maanaam ñëw accompagner Bou Siteu, jàppale Bou Siteu, xam ne Bou Siteu guddi yi bu jógee jeunesse bi koy topp. Waaw, kon daal autorité yi nañ génn ñëw jàppale Bou Siteu, xam ne Bou Siteu dafa nekk ci yoon. Waaw, di nuyu tamit suma papa borom Fadia Aline Sow. Waaw, Aline Sow nekk ku baax. Waaw, borom impôt domaine Aline Sow maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm xam nga. Waaw, di nuyu tamit Mamita sëram la nekk soxna su baax koo xam liggéeykat la xam nga. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen sant tamit di sant Pape Thiam Winto. Waaw, Pape Thiam Winto nekk suma papa bu baax borom social yi. Waaw, Pape Thiam nekk nit koo xam te ne maanaam social rek lay def. Di nuyu Ousmane Fall bu baax a baax a baax. Combat bi daal maa ngi ciy woo diaspora bi ñëpp. Waaw, ñëpp ñëw soutenir Bou Siteu jàppale ko xam nga. Xam ni combat bi daal combat Géejawaay la, autorité Géejawaay gars yi génn jàpp si. Waaw, Ndoura Balde maa ngi ko ciy woo bu baax. Waaw, Ndoura Balde ndeysaan nekk bu baax, di nuyu jabaram bu baax Ndoura Balde. Waaw, seen sign Baye Rames. Moom xaritu Ndoura Balde la. Waaw, seen sign Baye Rames moom maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di la nuyu tamit yow Abou Sefa, ndax yow lu yàgg dëgg la. Yow maag yow du lamb boole wuñu. Waaw, lu yàgg dëgg la. Di nuyu waa école bi pa yi pa de prési xam nga. Di nuyu gars yëpp, bébé Sita sam fils xam nga, ñoom ñëpp gars yi mafia bi gars yi jëlal ma gars yi. Jëlal ma sam booy yi xam nga. Booy nag élèves yi. Waaw, élèves yi ñëpp a ngi waaj combat bi, waa parcelle xam nga sam fils a ngi nii. Waa école bi kii tamit sunu xam nga moom heure bu Côté bépp nag nit ku baax la te xam nga sunu grand la. Waaw, di la ñaan Yàlla defal.
Jaajëf Babacar.